Asalaamaaleykum mbokk yi, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, ci centenaire u Cheikh Seydil Hadji Malick Sy bi ci leen ñëwaloon fii ci Jaksaaw bu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, nemmeeku tànk yi nga xamante ni moom la fi Seydil Hadji Malick doon def ak ni mu def ba sanc Jaksaaw. Mbokk yi, kon ni ñuy def mooy ñun ñëpp nañu ànd ñëw fi nga xamante ni tabaarakallahu mooy Jaksaaw bu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, ñu dem làmb mbir yi nga xamante ni moom la fi Cheikh Seydil Hadji Malick Sy def. Ñu ngi noonu di dugg ci biir dëkk bi. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, ngeen jàpp teg foofu seen baram, incha Allah ñu ñëwal leen ci Jaksaaw bu Cheikh Seydil Hadji Malick. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, tey maa ngi fii ci Jaksaaw bu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, jàkkaarloo ak Abdoul Aziz Kane di turandoo maam Abdoul Aziz Dabakh, nga xamante ni tabaarakallahu baayam moo ko indi woon fii ci Jaksaaw, jox ko si Alxaaji Abdoul Aziz, mu yar ko, defal ko lépp ba bàkku fii. Léegi li ñuy def nag mooy dañuy ànd déglu Abdoul Aziz mu wax ñu nan la def ba tàbbi si bi Jaksaaw ak lan mooy historique gu jàpp.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi jiital sunu nuyoo Sërif Sidi Ahmed Si ibnu Cheikh Alxaaji Abdul Aziz, ñu jaar ci Xaaji Malik Si Maodo ba ci Seydi Aboubacar, sunu sang di sunu lépp, di nuyu njabootu Cheikh Seydi Xaaji Malik yëpp ak mbooleem fu diine nekk, njabootu lislaam, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ci résumé rek, sunu ñëw fii nun bani gone ba nëgëni la ba nu dalee jàng. Sunu bàyyi sëñ ma Yaasin Kan moo doonoon ilimaanu ngaajam, teg ñu ci loxol Baay Abdou Aziz Sy Dabaax. Booba sax ñi nga am 5 at, 7 at. Sëriñ Habib Sy bu ibnu Seydi Xaaji Malik dalal ñu bàyyi siin mi mara, ñu nekk fi ak moom di tarbiyu ak sunu baay sëriñ Alaaji Si, moo doonoon sunu kilifa. Kooku sëñ Mamour ko jur, Amadou Si mi ko jur ak Ousmane bokk ndey ak baay, moo yoroon fii bi Baay Abdou Aziz doon xalifa Seydi Xaaji Malik. Ah, alhamdulillah, mu indi ñu ci barab bi nga xam ni mooy makaanu Mawlana Cheikh Al Hadji Malick, bi nga xamante ni nag ñaanoon na ko ca màkk, comme ni ko histoire di waxe. Dama leen koy résumé rek. Ba Seydi Hadji Malick dikk Sénégal, am njarne, dikk Tiwaawan, am Gosaas, am jàmm gën, waaye foofu yëpp du pàkk bi nga xamante ni moom la doon ñaan Yàlla ca màkk. Mu yónnee ci jëwrin may sa mbay sàll, xamal ko ne yow ya kat yaa dëkk ci réew mi, xam nga laman laman mooy borom suuf fi bari suuf, nga boole ma ak moom. Booba bi ñuy def bi mu yónnee ci moom, jëwrin may sa mbay sàll mi ngi doon def yeneen chef de canton yu commune Tivaouane, muy chef de canton Yajjin, Kër Njoba Binta ak Ngaraaf, muy fii ñu toog, chef bi nekk Kool. Bi mu leen waxee yóbbante Seydi Hadj Malick, ñoom ñëpp ni ah, fi Seydi Hadj Malick li mu bëgg ci suuf day nun yilifunu ko. Jëwrin may sam Sapir Yaasin Ndaw moo yoroon commune Koul, ni man yilif naa ko, ndax yilif naa fa ku ne wax mutu fa tey ay maamam ñoom ñoo la jëw damee li xandan mayoon àll boobu. Naa kooku de kon dana mën a déggoog Seydi Hadj Malick. Mun leen bu wér a wér, ndax mutu fa moom ku bëgg Yàlla te Yàlla rek a ko ñor. Nekk mutu fa it yéeneem yëpp mooy gis Seydi Hadj Malick ba wóor lëranteeg moom. Ñu dem yabal ca moom, yónnee ndaw la ni ko ah, gis nañu fenn de. Mu jàpp bis moom Cheikh Seydi Hadj Malick, wax ko jëwrin may sa mbay sàll. Jëwrin may sa mbay sàll woowaat chef de canton yooyu, muy jëwrin Yàjjin, jëwrin Kër Njóoba Binta, Sapir Yaasin Ndaw, ni ko ñëw ñu dem ngeen wan ñu fi Jaksaaw ne Seydi Hadj Malick.
Booba tuddagul Jaksaaw.
Ah kay, booba fii ab àll la, kenn dëkk gu fi. Jaksaaw a ngi fii, moom la maam mutu fa tey dëkk. Àll lii lépp nag ab àll la woon, moom ko man na maa wax ni dafa dem ba ca dex ga. Booba dex gaa ngi dox, mu dex Yàjjin googu dafa ca kaw nële la jaare, lépp mutu faa ko moomoon. Gannaaw bi la fa ay dëkk am. Bi nga xamante ni nag Seydi Hadj Malick wax nañu ko bis bi, mu jàpp bis la ni Maam Mor Anta Kebe Maam Mor Xujja, Maam Mor Amina Lay, Maam Mor Bint Si Mbër, Sëriñ Yuusufa Jóob, góor gi Amadou Cissé Pire, ni kon kaay leen ñu ngeen gunge ma ma gisante mutu fa. Mu nga ànd ak jawrin Yàjjin, jawrin kër Jóob Binta, Sapir Yaasin Ndaw muy jawrinu fii, ak Ahmed Ndiaye Jonwaar mi nga xamante ni moo doxoon ci chef de canton yi ak tubaab bi. Ñu ànd ak moom dig Sapir Yaasin Ndaw, fekk maam Maodo ni leen bu ngeen demee ba jub dëkk ba joxoñ leen ma ko, waaye yéen bu leen àgg. Ñun ko loo ci jub? Mu ne yéen yéenay gouvernement bi, su ma borom dëkk ba gisee ak yéen dina ma jox ba jox ma loo xam ne sax bëgg ko woon ndax ormal leen, waaye bu dee maa ngi moom donga li mu man rek lay def. Ñun ko ànd nañ ci. Giyosi na du gore, lu muy am rek teel bakkan la koy ba amee. Ñu dikk ba pooti Jaksaaw, ñu ne ko Jaksaaw kata nga nee poot mooy ci pegg bi. Mu dem fekk Ahmed Mambaaco Sekk ay doomam moom it ñu ngi fi, moo doonoon loxol ndijooru mutu fa. Xàmmee na Seydi Hadji Malick, mu yëglu, mu dem ca mutu fa ne ko yow de sang bi nga doon faral di tudd ne da nga ko bëgg a xam, mi ngi ci sam pénc. Mutu fa ne alhamdulilahi rabbil alamina, man sama mburoog sama suukar ñëw na. Naag si mu daal di koy dalal. Bi mu ko dalalee ñu waxtaan ci gàttal, mu ni ko man sama yitte mooy fu ma tuur sama ñaq, samp fa sama daara, jàng ak jàngale. Bu ëllëgee ma am lu ma lay Yàlla. Mu ne ko am nga ko bis ni ki tey, may naa la suuf, lu ma fi am ci suuf rek may naa la ko.
May ko lépp.
Tout.
Allah.
Dama ko résumé rek. Am ko ne ko ci secrétaire ba tey Mambaacu moomu ne ko boo joxee gan gi àll bi, nun dañuy bay fu sori, moom mu bay fu jege. Maam Alaaji Maalik ko xamdan wa saatan, teraanga ji nga ma terale bég naa ci, kontaan naa ci, waaye su ma sañoon nga may ma foo xamante ni tunga lay doon. Tunga mooy fu kenn mustala. Ci may gi nag bu ma jox jatti, bu ma jox ay xandeer. Mooy jatti mooy fu nu bayoon gerte war faa bay dugub, yàq suuf fu nu defoon gerte war faa defaat gerte. Ay xandeer mooy fu nu dëkk ba toxoo fa. Mu ne yii day taamuwuma ko ci may gi. Mu ne ko foo taamu mooy fu kenn mustalaal. Mun ko ah fu kenn mustalaal day li fi bari, li fi nekk bariwut, 10 kilomètre la koñ carré. Amat Loo mi sanc Sërif Loo mais ngay xam dégg Sërif Loo njëkkoon na fee ne gentam gaa ngi fii, dafay am juróom, am na fi nangami at. Yàlla dogal na bi mu fi nekkee li ko fi taa toogu fa dafa amul ndox, bëtt na fi juróom-ñaar seen mënta am ndox, looloo ko fi jëlee. Mutu fa ni ko ah ndox de def fee jafe. Mun ko waaw nan sabab du ci Yàlla rek, ndax man ak yow yëpp Yàlla moonu moom ak ndox mi. Mu may ko ko ci 1904, ci la Mawlana Alxaaji Abdou Aziz gane addina.
Mais kon 1904
Jaksaaw gii gane
ci la Seydi El Hadji Abdoul Aziz ci la samp xeeru jumaa ja tamit.
Waaw, dégg nga, mu gorgor bi woo taalibe yëpp ñu ñëw, ñu ko ñu mu doon def tarbiya, toxal daara ji indi ko fii. Li ñuy wax ñu gorgor bi ba mu lew ci loxoom. Bornob tubaab dafa am, bornob wolof am. Bornob wolof mooy sampi silaan ba mu samp ba mu daj kap, mu tudde ko fii kat mooy Misra Daarul Amin. Misra la ko tudde. Waaw, ci 1904 la ko sanc. Bi gor bi yeggee ñu samp néeg yi, dagg mbedd yi, mu ne fii mooy Misra Daarul Amin.
Misra
Daarul Amin, Misra ga ca Keer. Ba mu jógee Màkka jaar fa, dafa gis seenu koom ak barkeelu suuf sa. Ba tey mu sukkandiku ci laaya bi Yàlla di wax na mu nit yi yoon ci Yàlla Muusaa ya. Xam nga ñoom palaat rek daan jóge ca kaw wàcc si ñun, añ ba suur mbaa ñu reer ba suur, palaat ya dellu. Nit yonent Yàlla Muusaa ya ni yonent Yàlla Muusaa waxal ak sa Yàlla ji, lii daal sappi nanu, nanu wutal meneen pexe. Yàlla wax Muusaa ni ko na dem suuf su wax Misra, suuf su barkeel la te am na koom, luñ fa ji dana barkeel. Mu ne dëkk boobu nag, dëkk bi mu am, bu amee dëkk bii mu ñaan ca Makka, dëkk boobu la koy tudde ndax mu barkeel comme boobee, muy Misra Daarul Amin. Mag ñi daal ni ko kon dañuy dëkk ak yow. Mu ne dee fii sama tata la, daal di xëcc ba nee Sancal leen Faas, tudde ko Faas bu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Nit bëgg a dëkk ak ñoom yëpp. Góor gi Babacar Sall mi nga dégg ak tama am bokk ma yoro, am na fa kër. Góor gi Morante Kebe ba mu ko sancee ba noppi, tojee fii ba noppi nag, ki mu jëkk def jëwrin muy Serif Sidi Ahmed si doomam. Ba mu toxoo la jël jëwrin jox ko Maam Mor Bint si mbër. Jaksaaw di dox mu tarbi yu mag ñi fi nekkoon, mu xaddam boo dégg rek fii la jaar.
Fii Jaksaaw.
Jaksaaw daf ko def sax testament. Ku nu masaan isem, ku nu masaan xale bu nu ko masaan a jox, bala koo wóolu dëgg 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 da lay indi Jaksaaw. Jaksaaw nag maa doo ko siiwoon naa Jaksaaw Jaksaaw, waaye ca yooyee jamono Misra lan daan wax. Waaw, mu indi la fi ba am ndigalu dawal Tiwaawan, moom taalibe boobee. Bu ko defee mu jàngal ko li ñuy wax tarbiya ko, tarixa ko, sol ko xam-xam, sol ko leer, def mu wilaaye ci moom, yabal ko fa mu koy yabal. Mbooloo ma ne ko map, ñëpp jël salaatul fatiha. Ah, koo xamante ni ñëwoo xaaroo ndigalam ba ñëw nag, dina la jox xam-xam, dina la lijaasaal. Ah, fa la yema yow maanaam. Waaye ñi nga xam ne ñoo nangu ñooy muxaddam yu mag yi, ñooy borom mbooloo mi. Loola muy
Ñooña Si El Hadj Malick fii la leen defaree.
Fii la leen defaree. El Hadj Rawaan Ngom ca la bokk, mu dee sulee la lim lépp. El Hadj Mbay Basin ca Tëngéej ca la bokk. Góor gi Maam Lamine Sakho, kii Baye Alaaji bi Sakho, Baye Ilimaan Sakho. Jëlee naa ci làmmiñu Mawlana Cheikh El Hadj Abdou Aziz, mu ne bu nu masaana di gor ba àgg ci gar bu liis, maam Alaaji Maalik day woo maam Ilimaan Sakho ni ko kaay taay garab gi ko ci Yàlla mayoon la, mu defal ko ba mu rafet, continuer dem ca waar wa. Ñu continuer. Seydi Hadji Malick nag, ñi doon rooj di liggéey ci tool bi, musta toog ca ker ga, ñoom ñu ne ca naaj wa. Déedéet, da koy ànd ak ñoom rek.
Ci biir waar.
Ci biir waar wi. Parasol boobee la sabab parasol bi ci Jaksaaw gii la mu yor parasol ga.
Parasol ba Jaksaaw la.
Parasol ba te la ci ëpp ci Jaksaaw gii la ko daan defee, topp ci mbooloo mi. Am na bi sax mag ñi ne ko: "Sëriñ bi, dama toog ci kër gi tey soññee rek." Mu ne: "Waaw, ndax till dana daw poussière buy jàpp ay gàtt, ndax dana daw seen poussière?" Ñu ne ko déedéet. Mu ne: Li ngeen bëgg laa bëgg, te poussière bii di jóge ci mbay liggéey bi di dem ci sama bët yi tusngal la ci man. Bàyyi leen rek ma nekk ak yéen." Ci loolu ci la nekk, ci xeetu tarbiya googu ba bi mu fiy jóge. Fii it waxtu takkusaan la fi jóge. Maam Abdou ci boppam laa moo ma waxal boppam, Dakar gaa nga côté bee, ne ma fii la Seydi Hadj Malick mujj nodde waxtu takkusaan.
Dakar.
Ca Dakar ga.
Dakar gaa ngi fi.
Daanu na nag.
Ah, Dakar ga daanu.
Daanu na. Ci wetam lan def forage bi. Ci wet gi am na guy gu fa nekk ñu wax guy xur. Maam Seydi Hadj Malick seeloo na fa. Nee na ma Dakar googee maam Alaaji Malick mi ngi gis ni mu téye cer bi di nodd waxtu takkusaan.
Moom Seydi Hadj Malick.
Moom Seydi Hadj moo doon noddal boppam. Nee na moom ci boppam ak Mouhamadul Mansour, inspecteur u tarixa bi, ñoo toog ca taatu Dakar ga di jàngal xuraan. Ba nu pare ñu julli tàkkusaan ala ci la ñu waaja nag mu dem Tiwaawan, waaye jaar ci suñu sa jub mi mu joxoon barab bi. Ni ko Yuusufa, mu ne ko naa, mu ne ko sama yéene ci Jaksaaw àggut, waaye toog mu toog fi ba ko la fi fekk. Mu téye Jaksaaw moom sëñ Yuusufa Jóob tey nu mucc ayib. Lépp lu Seydi Hadj Malick bañoon ci Jaksaaw mu ànd ko bañ ko. Lépp loo xamante ni Seydi Hadj Malick bëgg na ko ci Jaksaaw mu ànd ko bëgg ko moom, aar ko nag, kenn du ko laal.
Moom Baye.
Mooy Baye Youssoufa Diop. Confiance ba Seydi Hadj Malick amoon ci moom fa tabaarakallahu, ndax da koy jox dëkkam, wàññeeku jox ko doomam bàjjan Asitu Malick. Ñu tujj sëñ Youssoufa Diop doj, ndax kóolute gaag wu lu mu la wax dëgg la doj, ndax dëgër ga xamul waxantu. Seydi Hadj Malick du ko jox service mu ciy digaat, déedéet, xamul loolu. Ci loolu la nekkee ak moom.
Mais dégg naa Seydi Hadj Malick amul néeg.
Néeg baa nga fee, mi ngi ci buntu kër gi.
Seydi Hadj Malick daan na fa fanaan.
Laa ilaaha illallaah, fa la daan ne. Bu fa jógee 4 heures, jàkka jëla jëm. Su paree naan dutey silaana man ngeeram, ànd ak muxaddam yim dem ca tool ya. Suñ fa jógee bu del mu dellusiwaat ci Dakar ga, ci Dakar gi, ca jàkka ja. Soo demee foofu am na fu ñu daan wax ëkk gi, ëkkug yiir la woon, nekkatu fi, waaye barab baa nga fa. Dañ daan jël ngegenaay teg ci kawam.
Mu toog ci di waar jaami Yàlla yi. Bu waxtu jotee mu daal di jublu penku, jàpp, dugg ci jàkk ci joxe waxtoog mbooloo mi, di leen jàngal ak a tarbiya ak tarixa ya, ba tool jot mu ñu delluwaat ca tool ya. Am na sax benn kéemtaan ba nu ma waxoon fii ni ma benn dañuy bay bay la sax, maa ngi ko jëlee ci jëwriñ ju ndox sëñ Moussa Dem. Sëñ Moussa Dem mi ngi dëkk guy soox. Ibrahima Dem ci mooy baayam ci muxaddami Maam Maodo yi ci la bokk. Danoo gis di bay ba gis fu yaatu amul gerte mbaa amul dugub, ñu ne nan dem ci Sidi Hadj Malick ni ko lii da xanaa jërut a bay. Bi ki ni yabal bi mu sampee gopp bi rek, fekk mi ngi taxaw toog ci ëkk gi, la ni sigget ni ko noonu bay rek a ñu war. Bu ngeen demee loolee ngeen nit bu leen ko bay, maase leen bay lépp ba ca gàncax ga, ndax jëq gi niy jëqi suuf jaamu Yàlla la. Moom daal ba mu demee lay tontu ba ak ñoom mooy roofu ca mbooy ga amul ñax, mbooy ga amul gàncax. Ñu xam ne Sidi waaw lu wax ñu li mu dogal nettali lim leen wax. Sidi Hadj Malick nga nee na ku mën a gul a dem Màkka del ñëw jak Misra.
Ku mën a gul a dem Màkka del ñëw Jaksaaw.
Del ñëw Jaksaaw.
Kon war na ci bépp taalibe.
Bépp taalibe Cheikh, waaw.
Bépp taalibe Seydil Hadji Malick jaadu na bala boo mënta dem Màkka nga ñëw Misra, mooy fii ñuy wax Jaksaaw.
Waaw.
Baatu ku ñëw Jaksaaw si dina jak dina siiw.
Mag wax na ma ne mi ngi jëkki jóge ci làmmiñu góor gi Amat Sisi Pir. Jaksaaw jak siiw la tudd.
Jak siiw.
Waaw. Daan nañ wax ni xam nga am na xur bu dox bi nga ñëw booba melu woon nii, danga ko daan jéggi. Mag ñi am na sax ñu ko waxee dama ni ma ni jéggi xuru faas mooy jéggi siraat booy dem, ndax li fi Sidi Hadj Malick wax ku ngeen yéenewul defaru àdduna ak gu àllaaxira bu mu ñëw fii teg lo tànk. Su bëggulu koo xamante ni yaa ngi wër Yàlla te mën a goo koo am, mën a goo caa jot, nee na boobu da ngaa ñëwul fii toog fii ci Jaksaaw. Li nga bëgg ci Yàlla da nga ko am, bu dee àddina li nga ci bëgg da nga ko am. Ca jamonoom mas na liggéey ba liggéey bi neex lool, tool bi teel a jeex, ñu fekk ca ëkk ga. Mu ne dagaan naa ci sama borom bis ni ki tey lu waay bëgg na ko wax ca ëkk ga. Am na benn dagitu buur bu fi nekkoon ñu koy Ibra Diggante Tanoor, mun ko man di si moom ngaraaf rek ma teen la doon chef de canton. Mun ko boo ci jotee nooy def fii, mun ko dégg ñëpp jànji, mun ko tàllalal sa loxo. Weer lan ci teg ñu fal koy mu nekk chef de canton Poul. Ibra Diggante Tanoor moomu boo déggee kii Jóob Njaw Jóob ma yoroon kursi ya mooy baayam. Njaw ma Koddu Jóob, am na Njaw ma Koddu Jóob, am na Njaw Borso. Borso Njaay ko jur, muy dib Lingeer dëkk ci Jolof. Borso Njaay moomu jigéenum Alaaji Abdu Alaaji ab Mansuur la woon, ndax ba nu ko joxee barab bi rek dañ ko jox soxna si aku fas aku jaama ko teg. Jak saawa ngoog dañ la ko résumé comme ci li ci des yow di nga ko mën a yeggale. Néega ma nga ne boo fa jógee da nga fa jaar, ëkk gaa nga ne. Am na benn muxaddamu ci bokk ci jaamal ñu xam góor gi Alioune Aché mas na fay def xalwa ci ndigalul Baay Abdul Aziz. Li ñu ko woon jëkka woon ci Jaksaaw dañ na ko jógal ñu woon la moomeelug Seydi Hadj Malick. Waaye bi nu ko tegee ci digg wi ay kaamil Alxuraan la gis ñu miire ko ba Jaksaaw daj ba mu def benn bunt, ñu wan ko genn sajaada, benn der bu weex, ñu ne ko place benn ak place Alaaji Abdou Aziz mooy sump gee. Sump gee bi fi Alaaji Abdou Aziz mujjee la fa yendo jàng fa àll, ñu wàcc fa kaamil Alxuraan, mu def lu fa ay dog ci teewaayu papa Alaaji Si ak ñoom Joom Njaay ñoom. Keroog ba ma fay dem moom dong nga àndoon ak Pap Taal, waaye ba mu yeggee la ne nan indi basa ngi te yeesal njàpp yi te indi kurus geeg kaamil bi, ñu daal di ko traite jàng ko, mu joxe dog yi ñu jàng ko, ñu tibbulu suuf, mu ne ku ne na ci tifli, ñu tifli ca, mu ne suul leen ko fii mawdu la ijaaba ngoog, mooy sump gii ngay dégg te nit ñi di fa dem. Kon Misra ngoog, yal nu Yàlla bool defal sutura ba baatinu jag saaw ñu am ci bu nu fi jógee jag àdduna jag alaxira. Waxuma nun waaye sunu njaboot, yal nu Yàlla musal ci Iblis ak njabootam, di ñaanal xalifa bi ak njabootu maam Sidi Hadj Malick ak talibe yi yëpp.
Yàlla na nu jariñu ci Rasulullah, Yàlla na nu jariñu ci Seydi Cheikh Ahmed Tidiane. Sang bi Yàlla na fi yàgg, sémbam bi Yàlla na ko Yàlla yeggale. Sunu sémb bi laay wax, ndax ñëpp la ci boole. Yàlla na ko Yàlla yeggale, mu kabar ñu kabar ci gannaawam, ànd ak wér ak wérle ba mu naal naali boppam, yeggale ko tanu fekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.